Mbokk yi, desuwaat fii ci Mbadiar Ndiaye rek ci wàllu tàgge yi. Soxna su tedd si nga xam ne bàyyi ko na fi di Aji Njaay, di soxna ci Moussa Farimata, bàyyi ko fi tey le 5 novembre 2025, di soxna ci suñu mag, ku baax, ku yiw, ku bëgg doomu aadama. Xam naa di ko yëgal mbooleem mbokki jullit yi, incha Allahu suba lañ koy rob le 6 novembre ci armeel yi Yëmbal yi. Suba la lépp dayam. Di ko jaale mbokk bandañ fas yëpp, ñëpput Alaaj Samba Ngut sunu wasila, waa Mbajaar, waa Ndëngur, waa Njéey, waa Kell, waa tund wi yëpp. Yal na Yàlla xare ko aljana. Ku baaxoon, ku yiwoon, ku bëggoon doomu aadama, ku fonkoon doomu aadama, Aji Njaay. Kon suba la lépp di yem ci Yëmbal. Yal na Yàlla xare ko aljana. Ñu jàngal ko Fatiha 11 ixlaas. Yal na Yàlla xare ko aljana ak mbooleem way dawlu yëpp.